Yeah. Freestyle number two, nigga. It is a Dukana. A Flam Gang, hey. Dugg ci game bi nekk benn sëriñ bëri ay taalibe. Rap game bi sama side benn gël sa duubee koy dragué. Boy rim ku naree këti relève bi ku dul Flam Gang. Sama team mooy équipe boy ci des ay douzième gars yi lee. Sama side pegase ci côté cimetière yi boy duñ ma gën a dee. Dootuñ sare ci ko town te boy di dëmm dëmm léegi jeex na men. Game bi ku jug rek nekk benn mbuusu ndox ne da ngay toog ci weñ. Dama yëngal ba ma yëg ci sama bopp ni nga yàgg naa toj seen seen. Di jobay MC comme Pringles ni nga fekk yi ci game bi dañu srengle. Maa ne ci game bi ku may téye may foog pit bi ni nga jaay guerrier. Noonu laay def di kill samay haters ñu dañu door ma ni nga duñ mërës. Bu la metteeg bu la neexee may rappeur game bi yëpp rappeur. Fuck fake ak tapet carrière du fragile comme saket yàgg nañ toog di góor sama marqué toujours positif comme le carré boy maa mbéy avec des trapèzes gisatuma ku may baare game bi yëpp laay tëj sama bracket danga may dóor ma delloo ni ko téye racket. Doo ma yëngal am perfect xam naa ni boy am perfect may flam bëri intello di la foog di la signe naan hello. Duñ jotaay parce que duñ pello amatuñ taw xëccoog ay gringo. Dinaa sama yoon maa ngi go dégg naa da ngeen xew ni maa limbo. Fokkee sa jàkkatu jën maa ak sara maatu ci game bi MC bu saran ko doole sama zone ba fi maa fi ndaanaan defaguma dara sax des na ci kanam. Dama ay ci rabo ni sege ci mbaraan ne sa rappeur toujours may nekk ci kawam bu hip hop de loxo ma doon seen mbaalam talibé du jàng ba gën a ay maaram. Gem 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 bi yëpp troisième baram ñoom ñëpp troisième baram ma nekk ci kaw ni kuntingom feeg yaa kamti daanu foog fii donc bu ma laaj seen tuma amigo yàlla du close buntu close window boo mbugul daa fekk si boo xam naa lépp bàyyi leen ci biir bro. Noonu foog ñi may gis may dóor yëngal gém te kenn sañul toog rabim du dem na xaf feeru mbokk maa daw ci biir bi gaan yi seen bopp ma gis duñ toog seen xol yee jóg daa mel ni boy réew maa leen noox may rap ñi foo may teg ñu xool réel mel na maa ni maa yee seen naw ma duma kuy ma sa fay rap rim rap rim moo may fay mbokk bëri na ci gém bi niggas yoo xam lu leen dese mooy jël seen sër woon ci no mbaani bani sama side fils wax ma ko moo leen off defar naa fi nigga ñaata gof nekk ci gém bi benn boss Rick Ross sarab lu ma sa xëy neex booy duubee ko tëj ci poche man gis naa ci gém booy dàq àllu di ma saf ndey SpongeBob ñu faale ñu rabu keneen lu ñuy teel mooy suñu bopp fi ñëpp am idole mais nigga doo ñu mës a gis ñuy toog dem laaj ci ndey trap damay jouer foot sax di rap ye concert di fils daal gars yi di yooxu di daanu mel ñu ànd ak rap ak bëri ci gém bi niggas yi du dem ndax seeni rab ànd ak handicap ma feebar ci gém bi te amul benn niggas buy taxaw sama kanam fils di ma faj fi mooy flam fon fekk nigga ñoo ngi takk colonel dubi fa ay nee ko raj booy ndaw bee ci gém bi nigga maa leen maak bu la jàmm del toy kan def ko rap wàcc bees gém bi jàpp ñëpp napp bëri xëy wax bëri mais dooma stop boy ana ku may jàpp yeah su ma tee microphone di woy gars yi di hate taxul ñuy gën di dem yenn saa ñuy jëm a liggéey bëri wax ne bëy maam ne ma dellu wax am mesker bàyyi dafa job liggéey boobu ba tey kon yéen dara jaww mu leen dara jaww mu ñu boy ok nekk bàyyi faal ci game bi jàpp booy yëpp si faay bëgg ñu ma invité seeni saay fa xam nañ seen baay booy foog ñu tux wala mandi doog a feesal seeni maay am nañ inspiration juddu waale no smoking no wine. Ay fake motherfucker.